Yawmal xiyaamati fa la ñuy toog di waxtaane góor gi ndar ndar la. Ah, Sëñ Babacar Sy mooy sama wasiila. Daanati nga mu ngi noonu. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous incha Allah le 2 novembre. Lan moo xew? Spécial tàkkusaanu Seydina Muhammad, waaye tàkkusaanu Serigne Babacar Sy. Kan moo koy def? Laabi Aziz, ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi, kenn dootu ko présenté. Mooy def tàkkusaanam incha Allahu rabbi le 2 novembre la. Fan lay am? Ca Gunaas. Waaw, li ci neex nag mooy ren dañoo def sargal Abdou Aziz Ndiaye, sargal Oustaz Modou Fall mi xew ci jamono. Noonu lay demee. Animation ba Abdou Aziz Ndiaye la, waxtaankat ba Oustaz Modou Fall. Xam ngeen ni fu nu jàkkaarloo day neex, day yëngu. Kon kuy soppe maa ngi lay xaar foofu incha Allahu rabbi. Boo ñëwee ba nar a réer rek, lycée Limamou Laye en face tali caro descente bi, boo wàccee rek di nga dégg baas bi, te foo taxaw ne Laabi Aziz ñu wan la jàngi ndax méttiwul.